Moo xam homme d'affaires la, moo xam sëriñu daara la, moo xam ab sëriñ la, wala ab étudiant la, wala ab journaliste la, képp ku ne man ànduma ak moom, gis naa neneen rek, mu ne tey ma rey la. Te loolu du màndargam jiit. Jiit dafay yaatu, di jéggale, di jàllale. Loolu moo ñu andi ci lii ñu toll nii. Ba lan mooy conséquences yi, mbokk yi? Lu mat 50 ci ay bakkan, ci ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw, rot na fi diggante mars 2021 ak juin 2023. Lim bi bari na de, takku na. Benn bakkan rek bu rotee dafa mel ni àdduna yëpp lañu faat. Barki démb bu bakkan rotee ca France, ka jiite France dafa génn wax ak waa France. Ca saa si la génn. Ñun de ba bii mujjee nii 29 bakkan ñoo rot. Ba léegi ki nga xam ne moo jiite réew mi taxawul jàkkaarloog askan wi, wax ak askan wi, massawu leen, balu leen. Taxawul jàkkaarloog waayjur yi, jaale leen. Loolu mooy ñàkk a weg sa askan. Ci jamono joo xam ne ma ngay dem ba Ukraine, nga xam ne 8000 kilomètres d'ici, ñu jox ko ay sondel, mu naan day rendre hommage ña fa dee ca guerre ga. Naam, lu baax la sax, waaye nag balaa ngay laax jaay, wax dëgg Yàlla, sa réew mi nga dëkk ñu jiital la, mbir am nga génne alkaati yi ñu tiire ci kaw nit ñi, 20 bakkan ak ñeent rot ci ba tey jii, 27 fan tegu na ci tey jii. Yeyoo yàbbi wax ak sa askan. Mu toog ba tey mu ne suba dina jàkkaarloog yéen pour wax ci mbirum politique, ci war mbirum mandat. Loolu ñàkk a wekk sa askan weesuwut loolu. Li tubaab di wax mépris. Loolu màndarga la ci kii ngeen dénk réew mi, naka la yoree réew mi. Lim bi bari na, 50 bakkan ak lu tegu diggante 2 at yi ñu weesu rot na fi, te dara waralu ko lu dul jaay doole boo xam ne ki ñu dénk réew mi essayé na ko jaay doole, askan wi jóg ne ko lii du fi amee, yoruñu lu dul ay xeer, mu jël ay ngànnaay boom leen, tiire seen kaw. Kon li dafa wane ni ñun amuñu président de la République. Ndax président Macron de, bi mbir mi amee, ci saa si la génn ne benn xale warul dee ci anam yu mel nii. Ba pare ci saa si procureur de la République bu uteeg ñii fi nekk, nga xam ne procureur Macky Sall lañu. Ñu ne Macky Sall dafa dem seeti dans les poubelles de la justice, dafa dem seeti ci mbalitu justice bi pour tànn ci ñenn ñu daal di jël dossier bi.